Utilisé na loxoom. Famille bi yëpp kenn ku nekk def na ci moom loo xam ne fa tabarakallahu, rawatina diggante Ñoseen ak Léona. Ah, ñi fi def, ñi fi jógee day def nañ fi lu rafet, bay nañ fi waar bu rafet, waaye bi mu ñëwee complété nañ ko bañ xam ne alhamdulilahi rabbil alamina mu mujj ci mbir bi. Loolu doyut, waaye tim nag tànk gépp gan goo xam ne sax am na ko, même bi mu nekkul xalifa, muy gan goo xam ne gu kilifa la, dana ànd ak moom ñëw ba fii ci xabru moom Alaaji Abdoulaye Niass, jógee fi ñëw ki fi nekk xalifa mu ñëw siyaar siyaar ak moom. Yooyu yëpp ak rafetal la, waaye nit ku disposé, nit ku bari xam-xam, waaye nit ku tabe. Man mii di wax ak yéen, sama xarit la woon lool. Doom ji ma ko tuddee mag la, ma nga ba Turquie. Bi mu am daa dëkkam bi ci Daaru Mbiteen, li dalee xalif bi nga xam ne mooy premier xalifa bu maam xalifa Ñas di Alxaaji Abdullahi, ànd naa ba moom dem fa, mu yendu fa ba ngoon, ñuy dëxi gerte. Gannaaw loolu ki nekkoon deuxième xalifa am di sama waajur te Alxaaji Babacar, ànd naa rakkam Alxaaji Umar ak man mii ñu dem fa yendu fa ba ngoon jot. Loolu lépp ak ubbeekum la, loolu lépp ak mbaaxam la, loolu lépp ak yëg nit la. Bala yëg mbokk gi dafa yëg nit ki. Papa Cheikh daal dëgg la, mission bi fi amoon junne at, ñu ne ba bis bu demee ñu ne Papa Cheikh daa mën a gaaw naa dem, ndax li la koy war nag mooy turam bi. Kenn ku nekk am na lu ñu la tuddee, waaye moom Papa Cheikh ñëpp mooy seen baay, ñëpp mooy seen baay, waaye ñëpp mooy seen xarit. Nit la koo xam ne tim lu nekk tabax na ko ci diine ci. Du place bu ñuy jàngee lu dul Papa Cheikh def na ko fi, du ay fu ñuy jaamoo Yàlla, ay jàkka ki jumaa, lu dul dugal na ci loxoom ba ñëpp yëg ko. Waaye duwul foo xam ne tim danañ fa dalal ay gan di leen fa teral, ñëpp di fa dajee. Ba amee dajee fan bi yëpp dajee fa, te loolu lépp dugal na ci loxoom ba ku cee koy fekk doo ko caa fekk, waaye moom fekk moo jiite ca loola. Dundam lépp njariñ la, waaye dundam lépp nag li ci ëpp solo jàmm la. Sama njaboot gi nga xam ne ay maamam lañ, danaa ci wax kii rek dend ak yéen. Bu ñëwaan fii ñu ànd dem fa, ba ne ko Papa Cheikh yow dangaa màggat léegi, mu ne ko yow mi tudd màggat kay yow yaa gën a màggat ñëpp. Dafa daan nit koo xam ne boo ko séenee da nga naan ci ndax kii ñeme na agsi ci moom, waaye boo ko joxee loxo, bu lay jox loxo sax dafay xàcc loxom bi dóor ko sa loxo. Loolu muy firi mooy di yëg la ne ni kii muy gisat nit la, mais ci doomu aadama la bokk te mbindeefam Yàlla la. Kon alaa kulli xaalin bi mu fi nekkee ba léegi Ñaseen gii di kër Alaaji Abdoulaye Niass yëgante ne ñoom neen yëgante goo xam ne amoon na da ci ñi ko jiitu ci fii ak fële, waaye nag bi mu ñëwee rattaxal na ko diggante bi, rattaxal goo xam ne jéggi na dayo. Barki démb rek bi nga xamee ne suñu bàjjan Sayyidatu Zahra di wàjjuru imam Hassan, ay imam Hassan waaw, ak imam Cheikh ak imam Mahi jógee na fi, ñu dem ñu ànd ak xalifa bi def délégation dem ji dem jaale imam Cheikh. Bañ bañee ko ca moom lañ dem, ndax koy jaale Seydina te jaalewuloo Papa Cheikh, jaale gi des na. Waaye bañ fa demee daal dafa mel ni sax ñëwuñ ci yoonu jaale, te noonu boobu tax yaramam taxul mu neex lool, waaye ubbeeku gi, waxtaan gi ba ñun ñoo nekk léegi daal gannaaw ñëw di jaale si te mag la te yaram bi neexul, na xalifa bi dugg rek ak quelques nit ci dañu bàyyi leen salle bi. Waaye daf ne woon déet, moom mooy génn ba commencé solo ne mooy génn ci salle bi pour ñëw tatagal ñu, te boobu te man ñu ko, waaye nag kenn ku nekk la nga am danga koy sakkanal. Waaye ala kulli xaalin dem ak Papa Cheikh wax dëgg Yàlla métti nañu. Bokk na ci xalifa yi nga xam ne wala kilifa yi nga xam ne teg nañ seen empreinte fii ci pays bi, kër Alaaji Abdoulaye Niass. Xam nañ ko nag ak suñu maam Mawla Cheikh Ibrahim, boobu man ndaw la, mu di ko doxal. Papa Cheikh musu fi def weer mukk ci àdduna, bu àndul ak waajuram tukki na demit joxe na mission. Bépp mission boo xam ne am na ngeen di ko dégg ci bitim réew, Nigéria, Ghana, Soudan, dégg nga, Abidjan ba Mali ba Guinée, Xam ne taalibe yi ña nga concentré foofu, kañ daan gis mooy jënd jëmm te jooje jamono, ndax boobu Mawlaa dëkk tànkam diis na, mag ñëw na, waaye maîtriser nag liggéeyu baayam di ci taxaw. Papa Cheikh da ko fi gis, ànd ak nag lu mu bari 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 yitte, lu mu indiwaale lu muy bari bari bari, balaa Papa Cheikh a def 10 fan, Papa Cheikh yoratu benn dërëm, joxe na léppam jeex. Buy joxe xamul ki xam na ko, xamul xamu ko, xamul fu mu dëkk, xamul julli la, xamul ku du julli. Macha Allah, nit la koo xam ne tabeem géej la, wala sax tabeem taw la, ndax buy taw dam nañu bëgg ndox, sopp nañ ndox mi. Am na ñoo xam ne fa tabarakallahu ndox mi sax daf leen di sonal, waaye du tey Yàlla sotti leen ndox mi. Papa Cheikh daal taw la woon, taw la woon boo xam ne jéggi na dayo. Waaye nag li mu liggéeyal waajuram tem fekk ñu fi ñun, Papa Cheikh kenn la woon ci pays bi di kër Alaaji Abdoulaye Niass bi si fa xaasa, kenn la woon ci Niger.
D'accord, luy doon kàddu gu mujj ci li nga xamante ni moom moo di interview bi?
Waaw, kàddu gu mujj gi xanaa gërëm télévision bi nga xam ne lépp loo xam ne kaw la xewle nañ ko, du ma wax Léona Niassène, du ma wax Médina, lépp loo xam ne kaw la xewle nañ ko, muy diine wala diine, dañ ci way seen baar. Xam ne suñu rakk, suñu jarbaat Nuwaa moo ko jiite ak équipe bi nga xam ne tabarkàlla sawar nañ, disposé nañ, ñaana leen Yàlla. Ñu ngi cam nawet, Yàlla àggale nawet bi, waaye ñu ngi ci lu doy waar, muy Covid bi nga xam ne am na fi ci àdduna bi, xam ne lëmbee na àdduna bi, jaaxal na ñëpp, ndax ñañ yaakaaroon wàll gannaaw Yàlla, waaye ku dul wàll, ku yaakaar wàll nag yaakaar ko ci Yàlla ak yonent bi, waaye nañ yaakaaroon wàll muy tubaab bi, ñoom la njëkk a lottal, ñoom la njëkk a nërmeel, ñoom la njëkk a daane. Kon nag maa ngi jëkkati sama kàddu, ñun jullit yi nañ bàyyi xel ci lii, ñaana koy defar, waaye du caage di pexe, ndax soldaar ba nga xam ne dafa armé taxaw te comme dugg bala laa bàyyi tëral ci suuf, kooku ay pexe nga koy defee. Mooy lan? Mooy Yàlla mi ko fi indi moom ngay waxat, ndax xajab Yàlla la. Boo demee ci kër fekk fa xaj bu soxor buy màtte, doo engagé kër gi, danga naan borom kër gi téyel sa xaj bi, ba dem kër bi téye sa xaj bi, nga dugg ci kër gi dox sa soxla. Lii nag jëmmi Yàlla la moo xam ne moo ko fi indi, xew-xew la boo xam ne Yàllaa ko fi def, Yàllaa ko indi. Kon nañ dellu ci Yàlla te bàyyi yeneen caaxaan yi, ay pexe, ay dund ak ay nangam ak nangam yoo jëleelu feebar bi. Waxuma la ay ci artiste ak yooyu ñuy faj di tëb di faj mel ni jurhum bi nga xam ne xisaam ma nga ca woon ca Kaaba nga xam nañ nu mu demee. Waaye lii ñun Sénégal, maa ñaan kilifa yi nañ jaje seet benn bés décrété ko, wala 2 fan wala 3 fan, sans musique, sans benn rumbulement, ñun ñëpp ñu dellu ca jàkka ya, dellu ca Yàlla, yëkkati alquran, yëkkati julli si yonent bi, salaatu ala nabi ak salaatu baay man di dem, ñu dellu ci suñu borom ñaan Yàlla. Ndax kat guerre bi, deuxième guerre bi mu amee métti ba métti, tubaab bi dañoo yeble fii Sénégal, liñ fi def yëpp mi ngi fi. Waaye lii buñ continuer rek naan ay pexe ki jëfa ki docteur def nañ liñ man, état bi def nañ liñ man, nañ jox seen wàll ne leen seen leen yéen itam nag. Waaye nag buñ toog nag, ndax bi lii ñaan la Yàlla ko indi, te ñaan nag Yàlla moo ne ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma may leen. Kon ne ñaan leen ma may leen. Li xew nag kenn ko ci ne nañ ko séddale ni séddalee docteur yi, séddale ko leneen, séddale ko leneen, nañ jël sëriñ si dajal leen ñu waxtaan seet naka la ñu mën a dajee ay bés yi yoo xam ne lépp loo xam ne caaxaan laa ki yu ñàkk fayda ñàkk fulla, ñu dellu suñ boroom ñaan Yàlla, wàcce alquran, def lépp loo xam ne moom la jullit di def. Ndax yonent bi neen as-silaahu addu'aa silaahul mu'minin, ñaan mooy ñaanu jullit. Ba mu yàgg mu ne addu'aawu muqul ibadati, ñaan mooy yuur ci nit ci Yàlla, ci ni nga xamee ne yuur noonu la fooree ci doomu aadama. Kon nag li mën a wax rek, nañ ñaan Yàlla, yal na ko fi Yàlla jeexal, ki fi jógee yal na Yàlla yokk leeram ci barsax ak ñam fa fekk dale ci maam Abdoulaye Niass ak seeni baay yeeg seeni doom yeeg ñëpp ñu fa dem ñëpp. Ñu ngi ñaan Yàlla ba leen di fekkee, Yàlla nañ fekk ay fir àjjana firdawsi, te ñu mun ñun ñëpp xam ne Yàlla moo ñu ko joxoon te moo ko moom, duñ ca dara, jël na ko fi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.